Sénégal, jërë ngeen jëf mbokki àdduna, amaan mbégte kontaan bu baax a baax pour ñu ñuy suivre ci ETDR Média. Comme ni ñu ko defee, di leen toppal làmb ak li ci biir ak lépp lu nga xam tamit actualité nekk ci réew mi rek, dinañ ko jëli jox ñu ñuy bàyyi xel. Di wax ngeen wéy di abonné, di bës cloche notification bi, di xaar vidéo yi di wàcc en temps réel, ñu leen ko jox comme ni ngeen ko bëggee. Tey nag maa ngi fi nga xam ne mooy Colobane, seet si le grand champion muy Double Moteur, doomu Rëbës bi, ah doomu ñaay cokkeer bi. Fas yéene waxtaan ak moom. Ku ne xam ne nag xaw na raar, gëj ñu ko gis ci biir làmb. Ñu ngi woon ci contrat, diggante bi déggoon nañ fi blessure, xamuñu nag fan la toll. Dinañ ko nuyu, bàyyi ko mu nuyu ñu ñuy suivre, su ko defee ñu ñëw ci waxtaan bi. Double Moteur, maa ngi lay nuyu di la ziar.
Maa ngi lay fay, Thier. Gannaaw ba ñu sant Yàlla, julli si Yonent bi, sant suñu ñaari waajur, di nuyu kilifa diine, kilifa aada yi, di nuyu monde entier, di nuyu waa àdduna yëpp, di ñaanal ñu tëdd si hôpital yi, Yàlla fëgg seen bopp, ñu nekk si ñu caabi féete ginnaaw aussi tamit, Yàlla na Yàlla génne. Di ñaanal ñëpp daal, di leen bëggee, di leen siyaar, di leen dalal jàmm bu baax a baax a baax, Thier.
Acca Double Moteur, tey micro bi nga téye xam nga ko, muy ETDR Média.
Waaw, ETDR Média. Di leen profité, di leen nuyu, di leen dalal jàmm, di leen wax soyez bienvenus. Waaw, ñu ngi leen dalal jàmm.
Di leen dalal jàmm. Am na solo, mais tey ku wax Double Moteur sa xel dem ci làmb. Double Moteur, sa diggante ak làmb. Double Moteur dafa ñaata combat bu ñu dee rappel tuuti?
Waaw, man def naa 12 combats.
12 combats. Ñaata défaite?
10 victoires, 2 défaites.
Deux défaites, kan ak kan moo la daan?
Quench moo daan ak Mambala.
Ak Mambala ban?
Waaw, te ñëpp par décision arbitre la quoi.
Mambala no recul.
Waaw.
Ok, par décision arbitre la.
Waaw, ñaari combat yëpp par décision arbitre la. Mais amul benn bu ci chute am wala bu ci jël am.
Tey buñ su ma la laajee sa ñetti victoire yu mujj yoo mujjee am, kan ak kan la?
Ah.
Sa trois victoire yoo mujjee bëre, kan ak kan la?
Sama trois victoire yu ma mujjee am, Fëgg la ak Boy Niang ak Alioune Sèye Junior.
Fëgg la, Boy Niang, Alioune Sèye Junior.
Ak Naar Sokas.
Ok.
Waaw.
Ñoom nga mujjee bëreel.
Waaw.
Mais ñu gis ñu jékki-jékki gis Double Moteur xaw a def tuuti rare stand by. Yaa ngi woon ci contrat, yaa ngi woon ci combat sa diggante ak Mama Lamine.
Waaw.
Bi combat bi taxawee bañ jàpp date, su ma juumalee, après nga am blessure.
Waaw.
Wala.
Waaw, combat bi bi mu taxawee si laa def choc am blessure. Bi ma defee choc am blessure, après xam nga blessure bi nag moo xaw a yàgg quoi. Xaw na yàgg, mais alhamdulilah dem nañ ba affaire yi jeex, xam nga. Ba ñu.
Wàccal micro bi tuuti.
Waaw, dem nañ ba affaire yi jeex, ba ñu wér, ba dugal suñu guérison. Waaw, sant Yàlla daal.
Tey blessure bi tey ci la la ñëwee, entraînement wala lan la?
Waaw, blessure bi nag du ci entraînement, blessure bi ci moto la ñëwee quoi.
Ci moto nga nekkoon.
Waaw. Xam nga mu nekk blessure boo xam ne aussi tamit metti woon na trop te yàgg na quoi, wax dëgg Yàlla. Waaw, yàgg na trop. Waaw.
Kon blessure moto moo la ko def.
Waaw, moto moom moo def moto.
Waaw, kon chaque jour li gars yi di wax rek, mbër bu lekk avance.
Waaw, warul Loolu moom dëgg la moom.
est-ce que yoon la mu yéeg ci ay moto? Mais tey temps bi nga toog nekk sa blessure, naka nga ko doon dundee? Ak noo ko gérer? Durant bi nga toog nekk ci blessure, noo ko doon dundee?
Waaw, métti na, métti na, parce que ñun làmb lañ am, amuñu lu dul làmb. Xam nga toog temps bu yàgg bëriwoo métti na trop. Te aussi suñu pertement la, suñu tardement la aussi tamit. Parce que aussi boo xoolee tamit waroon nañu weesu fii nii bu yàgg.
Waaw, surtout.
Parce que xam nga ñu ngi woon ci lancé bu baax. Nekkoon suñu yoon, xam nga, di bay suñu waar. Mais aussi tamit li ñu naan jaam ak pexem, Yàlla ak dogalam. Waaw, ñu ciy sant Yàlla bu baax a baax a baax a baax. Ndax li may wax chaque jour rek, ñun chaque jour li may wax rek, sant moo ñu war, mais du leneen.
Du leneen.
Waaw, ñun sant kese moo ñu war. Parce que ay ndaw lañ te bi ñu jugee si làmb ak léegi yàggul. Kon suñu demee aussi tamit ba toll fenn fi rek. Wala ñuy nekk si yenn jafe-jafe yi sax muy metti ñenn ñi wala dara aussi tamit sax. Dara waruñu lu dul sant Yàlla.
Sant Yàlla. Mais tey blessure bi ak temps bi nga toog, est-ce que amul tey lu mu mën a wàññi ci carrière Double Moteur wala amul lu mën a yàq ci sa carrière?
Alhamdulilah. Waaw, sant Yàlla rek. Xam nga blessure moom baaxul ci sportif. Waaw, rawatina blessure bu xaw a yàgg. Waaw, baaxul ci sportif, mooy li may wax chaque jour rek, jaam ak pexem, Yàlla ak dogalam. Mais nag sant nañu Yàlla bu baax a baax a baax. Ndax aussi tamit blessure bi blessure la, mais wér na. Wér nañ ba ñu dugal suñu guérison, ñu ngi suñu activité. Kon dañuy reprendre rek, nekkaat si li ñu war a nekk.
Tey bi nga amee blessure, déggante nga ak promoteur bi?
Waaw, promoteur bi déggante nañ. Déggante nañ, wax dëgg Yàlla. Déggante nañ, mu xam dem naa, dama dem ba foofu. Parce que bi ma amee blessure, xam nga gars yi dañoo tàmm maanaam mbër bu nekkee si contrat bu jegee ne daa blessé sax, gars yi naan est-ce que dëgg mais man dama sol sama daal dem ba foofu ci moom.
la yaakaar ne daa
Bi ma demee aussi ba foofu ci moom, xam nga. Bu gisee sama tànk xam na ne kii dafa blessé. Wax dëgg Yàlla, moom aussi mu dawal compréhension, xam nga. Xam ne dama blessé aussi tamit.
Mu may ma temps mu nekk di faju affaire yooyu noonu. Wax dëgg Yàlla.
Waaw, léegi tey blessure fan la toll? Tane nga wala tane woo?
Waaw, tane naa, wér naa ba dugal sama guérison. Dugal naa sama guérison bu yàgg.
Dugal nga ko depuis kañ?
Dugal naa ko depuis, ma xool, depuis jour combat Siteu bu Ngor ak Alioune Seye Junior.
Siteu bu Ngor, Alioune Seye Junior, ci nga dugal guérison bi?
Si laa dugal sama guérison, waaw.
Au niveau du CNG?
Waaw, si laa ko dugal, waaw.
Léegi ñoom lañu la wax?
Waaw, li ñu ma wax mooy maanaam instant yi nii promoteur yi mën na ma programme, jàppal ma date ma bëre. Waaw, ñoom bi ma dugalee guérison loolu lañ ma wax.
Loolu lañ la wax.
Waaw.
Après bi nga dugalee sa guérison, déggante nga ak promoteur bi, xam na ko ni ko tane nga, dugal nga guérison?
Waaw, Fallou Ndiaye laa dégganteel.
Fallou Ndiaye.
Parce que avant maa dugal guérison, Fallou Ndiaye laa gisanteel. Fallou Ndiaye ne ma dugalal guérison, di nga bëre octobre. Ma dugal sama guérison. Bi ma dugalee sama guérison aussi tamit, jouru lamb Siteu bu Ngor bi daje nañ stade. Ma ne ko dugal naa guérison bi, mu ne ma lundi incha Allah rabi dinaa la wax date bi ngay bëre. Waaw, man tam.
Ci lundi ba?
Waaw, ci lundi bi.
Waaw.
Moom diñ daje samedi stade. Ne ma lundi dinaa la wax date bi ngay bëree. Man tam man ne jàpp loolu nekk samay activité. Di waaj yaa jàpp ne damay bëre octobre. Mais par la suite, xam nga, ma dégg ni promoteur bi programme na octobre bi keneen. Ak adversaire bi mu waroon bëreel. Waaw, xam nga, comme programme na ko ak keneen aussi tamit. Defoon naa ci sax sorti, xam nga, doon wax ak moom parce que boobu moment boobu maa ngi koy woo mais mun ma koon jot. Xam nga, temps bi ñu toog aussi tamit yàgg na, xaar bi yàgg na. Ma doon wax aussi tamit moom pour mu jàppal ma date ma bëre parce que si contrat am laa nekk. Yooyu laa aussi tamit moom mu bàyyi ma aussi ma dem jëli beneen avance bëre. Parce que man làmb laa am.
Làmb nga am.
Waaw, làmb laa am, làmb laa yaakaar, nekk ndaw. Nekk soutien de famille, samay mbokk yaakaar ci man, sama waa kër yaakaar ci man. Bu dul man kër ga mën naa ne dara du dox.
Dëgg la.
Kon aussi tamit pour man toog bëréew ma wala ñu boole ko ma benn temps bi tamit pour man. Amul ñoom amul leen benn importance. Amul leen benn rendement, amul dara luñ ci gagné ñoom.
Dëgg la.
Kon jàpp naa ne aussi tamit am na loo xam ne aussi tamit ñoom waroon nañ mën a dawal compréhension comme man ni ma dawalee compréhension ak ñoom. Ñu bàyyi ma dem jëli beneen avance, pour man loolu mooy dëgg quoi.
Léegi yow loo jàpp ne moo tax après bi ñu nee la lundi dinañ la utal ab kii date, utaluñ la ko, après ñu utal sa adversaire beneen date?
Non, xaw ma, wax dëgg Yàlla xaw ma. Xaw ma parce que tamit temps bi, moment bi ma blessé. Sama adversaire mënu woon xaar. Ñu utal ko beneen adversaire, bi ñu ko utalee beneen adversaire far Yàlla def du date bi ñu waroon bëre mujjul sotti. Comme mujjul sotti nag si diggante bi man wér naa. Jàpp naa ne aussi man mi njëkk a signé contrat, man maa waroon njëkk a bëre. Yaa ngi dégg? Loolu laa jàpp, mais par la suite aussi tamit ñoom bi ñu ko programmé tamit, xam nga, ma ne comme programmé nañ ko aussi tamit te temps bi ma toog presque toog naa un an bëréew ma. Lu may gën a toogaat tam pertement lay doon ci man. Wala ngay toog di xaar nit mu bëreeg nit ba pare, xam nga, wala bu di war a bëreeg moom, pour man loolu day metti. Bi loolu amee aussi tamit waxtaan naa si sama ménagère.
Ku sa ménagère?
Sawru Fall.
Sawru
Waxtaan naa si ak moom, woo ko, expliqué ko pour mu dem. Mu gis Fallou, dem na ba gis Fallou, waxtaan ak ñoom, waxtaan nañu ak ñoom sax. Ba ñoom ñu libéré woon ma pour ma jël beneen avance.
Beneen avance.
Waaw, mais par la suite après promoteur bi doon dox sama combat, am na beneen promoteur bi doon dox sama combat. Mais sori woon na ci daal, bi ñu ci sori après par la suite li ñu mujjee déggante man ak moom mooy daf ma xamal ni ménagère.
Micro, waaw.
Ménagère u mbër bële moo ko xamal ni ko carrément. Diw kat balaa moo bëre foog mu xaar ba Mama Lamine bëre ba pare mu bëre ak moom soog.
Ménagère kan?
Mbër bi ñu ma doon doxal sama combat ak moom.
Ah ok, waaw. Mu wax ko loolu.
Waaw.
Léegi yow après mujj ko waat.
Bi ma waxee loolu promoteur bi nag woo ma wax ma ko ne ma nag loolu moom du ko arrangé. Te effectivement loolu kenn du ko def, kenn du jël sa xaalis di ko jox koo xam ne aussi tamit.
Waaw, mi ngi ci contrat.
Waaw, te xamoo contrat wu kañ la koy bëre. Xam nga. Ma ne nag ñoom wax dëgg Yàlla waxuñu woon loolu parce que tamit nit pour man boo ko libéré pour mu dem jëli beneen avance, kon amatul importance ngay taxaw naan ko non da ngay bëreeg diw ba da ngay xaar ba mu bëreeg diw ba pare, kon libération amul foofu quoi.
Amul foofu. Léegi yow après.
Lépp loo gis rek pour man ay waxtaan la quoi, nga mën a waxtaanee. Ndax ñun ñëpp ñoo bokk làmb yi.
Dëgg la.
Waaw, ñun ñëpp ñoo bokk làmb yi, ñoo koy bokk ndax ñun bi ñuy déplacé di ñoon di dem si ñoom. Ndimbal moo tax pour ñu ku ñu jàppale, ku ñu dimbali, parce que ñun ay soutien de famille lañu.
Dëgg la.
Ñu yaakaar si ñun. Yaa ngi dégg, ñu nekk benn loxo ci kër. Ba ñu sol suñu daal aussi dem di dem si ñoom pour ñu jàppale ñu kese la. Mais kon am na yoo xam ne da ngay dem ba si biir doo xam ne la lay nduru quoi.
Léegi yow après diggante war nga promoteur bi wala?
Ah.
Comme bi ñu joxee Mama Lamine adversaire, am promoteur yuy dox sa combat. Ndax contacté nga promoteur bi pour mu libérer la pour nga jël beneen avance?
Waaw, loolu moom déggante nañ. Sama ménagère laa wax, dem na fa wax ak moom. Sama ménagère moo fa dem wax ak moom, expliqué ko lépp. Sama ménagère laa waxal mu dem fa wax ak moom. Ba ñu libéré, ba ñu ne waaw amul problème, libéré mën nañ ko libéré mu jël beneen avance. Waaw, léegi bu ñu ne mën nañ ko libéré mu jël beneen avance, ba tey jii promoteur boobu war a di dox sama combat ba combat bi war a sotti. Ñu wëlbatiku doxaat ci suuf ne balaa Ma koy may bëre kenn, damay bëre kële ba pare. Comprendre nga? Léegi loolu moo indiwaat problème bi quoi.
Mooy indiwaat problème bi.
Waaw.
Ok.
Te ma jàpp na nag loolu noonu tey jii mën na ñàkk. Waaw, loolu mën na ñàkk parce que aussi tamit ñun ñëpp benn lañ. Te bu fekkee dañ ne tey jii ñun ñëpp li ñu ku nekk li nga yéene sa bopp moom nga yéene sa morom, waruñu mën a kalante si ay détails yoo xamante ne ay détails yu ndaw la.
Dëgg la.
Parce que aussi tamit kee ba ma blessé mënul xaar, dañ ko wutal adversaire.
Waaw.
Bi ma dugalee sama guérison war a bëre, ñu ko programmé, mais dama ne garaawul.
Waaw.
Parce que am na ay coow yu jotoon am seen diggante ak mbër boobu noonu. Moo tax ma ne garaawul. Mais tam aussi kon jàpp naa ne man tamit war nañ ma mën a libérer, man ma dem jël beneen adversaire bëre.
Ok.
Loolu moo doon yoon quoi.
Léegi looy def, da ngay xaar wala da ngay wax continuer waxtaan wala da ngay dem def lan?
Non, man aw ma lu may xaar parce que man mooy li ma la wax rek, li ma xaar.
Ah, mais nag contrat fi mu toll moo la tënk de.
Waaw, mais xam nga man li ma xaar dafa yàgg.
Waaw.
Mais tey man loolu dama ciy interpeller CNG rek. Parce que aussi tamit ñun waa Ahlou Lamb aussi tamit dañu am ay kilifa. Kilifa yi ñu am mooy CNG. Lépp loo xamante ni tey jii nii jaaxal na la wala nga am ko loo war a régler wala dara, pour man CNG moo ko war a régler.
Dëgg la.
Te aussi tamit jàpp naa ni tamit man dinaa sama agri dinañ bind lettre CNG. Bu ñu bindee lettre CNG comme ça ñoom dinañ ñu wax lan la ñu yoon may. Waaw, bu ñu waxee nag lu ñu yoon may, lépp loo xamante ne moom la ñu CNG wax.
Waaw.
Ñu jëfee loolu.
Mais tamit yow sa manager ndax xam na lu ko yoon may, est-ce que wax na la ko am déet?
Waaw, mooy li ma la wax rek, xam am na loo xamante ne tey jii nii rôle manager la quoi.
Waaw.
Ndax sama manager tey jii nii jàpp naa ni moom li mu war a def def na ko, mooy dem na ci Fallou wax ak moom ba ñu jox ko accord pour ñu jël beneen avance. Yaa ngi dégg?
Waaw.
Mais bu fekkee jox nañ ko accord pour ñu jël beneen avance, ñu dem ba sama combat war a taxaw. Ñee génn fee ne carrément balaa maa bëreel diw damay bëreel.
Da ngay eggal contrat ba pare.
Bëreel ba pare, comprendre nga?
Waaw.
Problème bi daal foofu la tàmbalee. Ma xam ne kon libération amul.
Amu fa, waaw.
Parce que bu fekkee da nga ne nit ki libéré nga ko, ba mu combat am di waaj a taxaw nga ne non, balaa moo bëreel diw day bëreel diw ba pare, damay jàpp ne kon libération amu fa quoi.
Mais ndax déggante nga ak promoteur bi en personne muy?
Non, promoteur bi déggante wuñu.
Ndax lan?
Non, woo naa ko, jotuma ko. Xam nga tey man mënu ma topp benn affaire di ci topp di ci topp, mooy li ma la expliqué sànq rek. Man ni ma nekk nit boo xam man bëgguma tooñ. Te aussi tamit li may doon doon gone ni ngay may gis nii tey jii nii, dama am lu ma gëm quoi.
Micro.
Mooy nit ki cër bi ma lay jox rek ma koy delloo.
Ok.
Bu ma la joxee cër te delloo ma cër bi aussi tamit damay xam sama bopp. En tout cas du ma tooñ, du ma dépassé nit. Mais jàpp naa ne nit bu fekkente ne tey jii nii da ngeen séq dara, muy rafet, tey jii nii heure boo ko soxlaa boo ko woowee jot ko. Moom tamit jàpp naa ne bu la soxlaa bu la woowee war na laa mën a jot. Mais mënuma comprendre aussi tamit nit nga séq ak moom, mais da ngay moom rek moo lay soxla woo la jot la.
Waaw.
Da nga koy soxla heure da nga koy soxla di ko woo ba sonn doo ko jot. Da ngay dem ba doo xam affaire lan lay nduru quoi. Loolu nag moo tax après mujj bi wootuma ko, waxutuma ko dara.
Ok.
Su ma lu may wax ménage, sama ménagère laay woo.
Waaw.
Wax ak moom ne ko nangam ak nangam ak nangam, moom mu dem gis leen wala mu woo leen. Waaw.
Noonu la demee daal.
Loolu moo tax nag après lii déggante wu ma seeg promoteur bi.
Waaw.
Ba léegi déggante wu ma seeg promoteur bi.
Ba léegi.
Parce que tam koo mën a jot ngay déggante, wax dëgg Yàlla.
Koo mën jot ngay dégganteel.
Waaw, koo mënul jot moom foog naa ne mënoo déggante ak moom.
Mënoo ko dégganteel. Kon daal fi mu toll nii da ngay bàyyi lépp ci loxo CNG ak sa ménager ñu def li ñu war a def.
Waaw, loolu sama ménagère, waaw, mooy li ma la wax rek, xam nga tey déjà guérison rek boo ko dugalee. Boo dugalee guérison rek.
Waaw.
Tey sa waa CNG war nañ la mën a wax carrément promoteur bi kat diw temps bii la mën a toog.
Waaw.
Bëre. Comme dugal na guérison, da nga koy programmer mu bëre. Soo ko mënta programmer ba temps sangam.
Waaw.
Am na droit dem jëli beneen avance.
Jëli beneen avance.
Comprendre nga?
Ok.
Voilà, loolu mooy loolu, parce que loolu laa yàgg gis yenn mbër yi dugal seen guérison yëpp ñu koy def.
Ñu koy def.
Cas yooyu yàgg naa ko fi gis. Kon jàpp naa ne tey su fekkente ni CNG tamit aussi tamit bu fekkente ne tey ñun bañ dugalee dugal nañ suñu guérison, bu fekkente ni tey jii ménager bi jàpp naa ne amaana moom.
Waaw.
Wax nañ ko loolu wala moom xam na loolu wala dara affaire yooyu daal.
Léegi gars yi ngi dox sa combat, comme kan ak kan la ñu dox?
Waaw, ñu ngi doon def sama combat, xam nga combat yi dem, xam nga gars yi doo bëgg nekk fii di tudd yenn adversaires yi parce que xam nga rek. Lamb dafa xaw a doy waar, da ngay nekk di wax si yenn adversaires yi wala dara sax. Ñu yaakaar ni dara la.
Ñu yaakaar ni dara la.
Mais dëgg Yàlla promoteur yi ñu ngi doon dox sama combat. Ba sori woon ci lool.
Sori woon nañ ci.
Waaw, sori woon nañ ci lool. Mën naa ni presque kay waroon na taxaw sax. Waaw, man nii nii waroon na fekk sama beneen combat taxaw.
Ok.
Mais li ma la wax nii, li ma la expliqué nii moo ko kale, loolu moo ko kale.
Ok.
Waaw, loolu nag nekk na aussi tam lu ñu jaaxal, nekk na aussi tam loo xam ne ni déranger nañ trop. Mais mooy li ma la wax sax, man bugguma tooñ te du ma tooñ.
Ok.
Bu fekkente ne aussi tamit ñoom dañoo nekk si dëgg. Man amul problème, man garaawul.
Parce que aussi ñu nay
Mais tamit est-ce que tamit ñoom nekkul blessure bi nga blessé, ñoom ñu toog di xaar ànd ak seen ngor, est-ce que tamit nekkul Double tamit daa war a fay bor boobu tamit, toog xaar ànd ak ngorom?
Non, man blessure bi du sama coobare, man la gën a metti.
Waaw, mais tamit ki dugal xaalisam tamit.
Moom laa la expliqué. Xam nga tey ki blessé tey toog un an bëriwul, te làmb di métier am, nekk soutien de famille, nekk yaakaar seen kër. Kooku amaana tey jii nii moom la blessure bi gën a déranger. Mais dama ne diggante blessure bi ak léegi laa la. Boobaa ak léegi làmb du amu fi. Promoteur bi amul benn làmbam bu am. Comprendre nga? Bu fekkonte ni sax tey jii war noonu amoon na date bu ñu waroon a bëre, blessure bi tax bëriwul sax. Ñu ne waaw. Mais durant blessure bi aussi tamit, date yi mu programmé yëpp, Yàlla day def du antu.
Du antu.
Comprendre nga?
Waaw.
Kon suñ demee aussi tamit ba man Yàlla def ma dugal sama guérison ba wér. Jàpp naa ne tey jii kon war na ma mën a programme, parce que sama adversaire boobu noonu ma waroon bëreel ba am blessure, ba léegi bëriwul.
Ok, d'accord.
Est-ce que comprendre nga? Sa ba léegi bëriwul.
Ba léegi bëriwul.
Kon jàpp naa ne tey jii nii comme man la signé loon contrat aussi, ñoo waroon njëkk a bëree. Kon tam bu fekkente ni moom dem na bañ programme ko keneen ba jox ko beneen avance mu war a bëre beneen mbër. Kon man aussi war nañ ma bàyyi ma dem jël.
Nga dem bëre. Léegi Double lu mu bëgg, bëre rek la bëgg?
Non, man bëre rek laa bëgg. Bu ma soxla tey jii nii damay bëre ci octobre bi, parce que man loolu laa jàppoon. Fallou Ndiaye Loolu la ma waxoon.
Loolu nga jàpp.
Dama waxoon ni ma carrément octobre bi di nga bëre. Dugal sa guérison, ma dugal sama guérison. Ñu daje stade, mu ne ma lënd dinañ la programme. Mais après mi ñu toogee ci semaine boobu laa dégg octobre boobu noonu jox nañ ko.
Jox nañ ko Mama Lamine.
Après moom déggante wuñu, waxuma dara, waxaatuma dara. Xam nga dama koy woo ba sonn, du ma ko jot. Après da ngay dem ba affaire yi dem doo xam la lay nduru quoi. Te mooy li ma la wax rek, man bëgguma tooñ kenn ni nga may gis nii.
Ok, mais nag ñoom ñu ngi lay seetaan. Ñaan leen, say mag la, ñu jàppale la.
Non, mooy li ma la wax rek, xam nga moom laa la wax fii, man moom aw ma lu dul tey jii nii. Aw ma lu dul bëree. Dama ne amaana tey jii buñ ko waxtaanewul woon du agsi fii. Li ñu war a def def nañ ko. Mooy ñaan nañ si njekk. Pour maanaam tey jii ñu jàppale ñu bëre wala soit ñu may ñu ñu jëli beneen avance bëre. Moo gën toogaay bu yàgg bi. Bu fekkente ni maanaam ndimbal ga ñu doon wax dëgg la quoi. Kon loolu waruñu ko mën a bañ.
Dëgg la.
Te bu fekkente ni tey sama ménager dem na foofu waxtaan ak Fallou ba mu jàpp ni, ba mu d'accord ni carrément, ba mu déggante ak Ibrahima Diop téléphone ba ñu d'accord ni amul problème, mën nañ la libérer nga jël beneen avance. Ba sama combat war a taxaw, ñu andiwaat, ñu ñëwaat taxaw ne non, foog mu bëreeg diw ba pare. Xam nga yooyu aussi tamit doo xam lan lay nduru quoi. Man nag xaw ma loolu lan lay nduru, xaw ma lan Comprendre nga?
lu waral loolu.
Moo tax sama wax du ci mën a sori. Parce que aussi tamit bu doon koo mën a jot téléphone du garaaw.
Dëgg la.
Mais mënu ma leen jot téléphone, mënu ma leen dégg. Waaw, kon Waaw, boobu léegi mënu ma leen jot téléphone, mënu ma leen dégg.
Moo tax mu demee noonu daal.
Toog bi ma toog tam amul ma benn rendement. Man maa ci perte rek, sama pertement la.
Benn njëriñ, waaw. Dëgg la.
Kon ñoom ñoo ma war a jàppale te Yàlla rek tax. Comme ndimbal gi ñu doon woote, parce que man ndimbal moo taxoon ma sol sama daal dem place Fallou Ndiaye wax ak moom. Mu woo Ibrahima Diop pour boole ma ak moom. Kon ndimbal boobu noonu tey jii taxoon mu def loolu noonu tey bu boole ma ak Ibrahima Diop, kon jàpp naa ne tey jii nii lii nii. Bu ñu àggee fii nii tey jii nii. Bu doon ndimbal googu dëgg la, waroon nañ ma mën a bàyyi man ma dem jëli beneen avance Man loolu laa gëm quoi.
Nga dem bëre, dem jël beneen avance. Am na solo. Kon Double, maa ngi lay béggee di la kontaane.
Waaw, di la delloo bëgg bu baax, di la sant bu baax aussi tamit. Di la gërëm, di profité aussi tamit di nuyu kilifa kër gi. Muy Kandji.
PDG.
Borom ETDR Média. Ñu koy sant bu baax, di ko gërëm. Wax dëgg Yàlla, muy nekk nit ku baax, nekk nit koo xamante ni wax dëgg Yàlla dafa yokk mais wàññiwul.
Dëgg la.
Kon ku mel noonu aussi tamit dañu soxla ñu mel noonu. Te Kandji li mu mën bari nañu ko mën ñoo xamante ne tey jii bu ñu doon def li mu def. Waxuma la làmb, mais Sénégal day gën a jëm kanam. Kon ñu mel noonu aussi tamit, wax dëgg Yàlla, war nañ leen di sant, di leen gërëm, di leen ñaanal fu ñu toll. Ñu yokk, parce que seen yokkute mooy yokkute askan wi.
Dëgg la.
Kon mënuñu lu dul di ko ñaanal Yàlla rek, wax dëgg Yàlla, lépp lu mu mën ren, déwén Yàlla na mën lu ko raw ci barki Seydina Mohamed.
Amiin, sallallahu alayhi wa sallam.
Wax dëgg Yàlla, parce que nit ku baax la, nit kuy sonn ci Kandji mooy nit koo xamante ne ku mu jëflante da ngay jàpp ni maanaam yow la gën a jox.
Wallaay dëgg la, dëgg la de. Dëgg la de.
Barki Serigne Saliou Mbacke, sama blessure bi bi ma ko amee. Loo xam ne bëggul moo bëggul sax nit yëg ko wala may taxaw fenn di ko wax. Bi ma amee sama blessure bi, barki alxuraan, toog bëréew ma. Bi ma defee émission sama tànk bi ma defee sama émission noonu ba ñu génnee sama tànk bi noonu. Moom ma njëkk a woo téléphone na ma rakk lii la ma expliqué ko. Barki alxuraan ko daa taal moto. Ñëw ba corniche woo ma, ñu daje foofu, mu yëkkati xaalis bu bëri jox ma, barki alxuraan.
Ndeysaan, ndeysaan.
Ne ma demal, boo xëyee lii dem ci hôpital, leneen li si des nga ci dépense ndànk-ndànk.
Ba keroog ngay tane.
Boo demee hôpital, lépp lu ñu la wax.
Lu ñu la bindal envoyé ma ko, jox ma.
Waaw, lu ñu la bindal, barki alxuraan, lim ma yónnee waat fii ci ay Ay ordonnance ay 50 000, ay 25 000, ay 30 000, xaw ma nu mu toll.
Bari na ndeysaan.
Te buggul sax mu wax ko fenn wala Te loolu bi mu sama daw sama tànk bi ci net bi rek.
kenn bu ko xam, dëgg la. Waaw, mu woo la.
Mu woo ma, xam nga loolu yombul.
Dëgg la.
Mu leeran tey maanaam am na ñu la gën a jege foofu ñu ko mënoon def te defuñu ko. Ba dëgg Yàlla. Mu nekk nit ku baax, ñu koy ñaanal Yàlla aussi tamit lépp lu mu mën. Ren Yàlla mën déwén lu ko raw. Barke Alxuraan. Man moom maa ngi koy ñaanal fu mu toll, wax dëgg Yàlla.
Kon seen bi sa seen la.
Waaw, seen bi suñu seen la. Suñu seen la ñun ñëpp.
Ndeysaan.
ETDR Média moom suñu yëf la ñun ñëpp. Dañuy ñaan Yàlla mu dem ba nekk télé.
Amin.
Di ñaan Yàlla na xoolal waaxulu làmb waa Sénégal na ñëpp abonné fii. Ndax fii mooy ETDR Média bi na si ñëpp abonné ba zem.
ETDR Média nañ abonné ba zem bi.
Waaw, da xam Waaw, fii mooy lekk bi daal.
di partager lien bi. Jaajëf.
Incha Allah.
Bég naa ci yow.